Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki lislaam yi, bokki deret, bokki tiin, bokki dëkkandoo yi, bokk yi fi teew te Yàlla nar noo boole kaar boolu teraanga lislaam bii nu nar a dëkk, ñu nar a ñu leen di nuyu. Olof yi nag dañuy wax ne tàgge bu ne am na jàppal diw. Boo gisee ma wax mbokku diina yi door a wax mbokku deret wala mbokku tiin, min chiati tiini aw fi diini. Sidi Haj Malik wax na ko Yàlla waxfir lana wa liman min baynina nasabun. Nasab bi nag moo xam min jiati tiini la aw min jiati diini. Mbokk dafa bokkul ak dëkkandoo ak dëkkaale. Mbokk wa uxwatu fi diini aqwa aqwa min uxwati tiin. Bokku diina moo ëpp doole bokku deret mbaa bokku meen. Li la koy xamal ci sariya mooy sa waajur wu góor wi. Li tax bàyyi mat a fonk ak yaay. Sëriñ Basiir, xoolal rek ni mi def yi bari ak ni Yàlla njàccaaree, njàccaare gu ànd ak sañ-sañ bu mu dul diisu, ànd ak mën-mën mu mu dul laaj ndimbal. Muy xool nit ñi di leen xool guddeeg bëccëg, noor ak nawet, par xarnu par xarnu par xarnu. Xarnu mooy siècle, mooy 100 ans. Nit ku ne yàgg sa papa maase, parce que àlaxira par 100 ans la ñuy régler, par 100 ans. 1901 ba 100 ñoo la ñuy réglé ndoo, 100 ba 200 ñoom la ñuy réglé ndoo, 200 ba 300 la ñuy réglé ndoo. Moo tax ku ne yàgg sa papa yéen a maase, ko bokkal xarnu ku ne yéen a maase. Mu xool nit ñëpp benn xool yi, xool jigéen ñëpp benn xool yi. Nga départandoo yaag maam Adama, mu retard sa arrivé, avancé arrivé maam Adama ak Nox, Chicha, di leen avancé, di leen retard, di leen retardel, di leen retardel, di leen retardel, ba gis xarnu ne xarnu bi ci nga war a gane àddina. Li tax bàyyi mat a fonk ak yaay. Mu tànn nag jamono boobu ñuy dund ñëpp visité leen, tànn jigéen ñiy dund booba jamono yëpp visité waat leen. Sa dernière étape pour nga arriver ci société bi, dernière étape bi nga mujjee départ, yow yaa nga commencé départ, yaa ak maam Adama départ ndoo ay mille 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 ans. Mais sa dernier départ bi nga xam ne ci ngay départ aksi, mu tànn góor gi ne ci moom la laay mujje dénk, tànn soxna si ne moom laa mujje dénk, toxale dénk bi dernier dénk ci ndigal baay jox ko yaay, dernier dénkaane ci biir yaay, yaay jur la nga dugg ci société bi. En ce moment là booba jamono nit ñi du jeex.
Góor ñi du jeex, jigéen ñi du jeex, waaye ñooñu ñaar la tànn ne moo ko neex pour mu jaarale la sa ñëw ci nit ñi ci ñooñu ñaar. Waaw gaa yi, lu tax lu tax lu tax lu tax mu bàyyi Bachiru Kunta, bàyyi Sëñ Ngaale Jaañ, et puis ne Xaasim Ibu Sakho doon sa papa, lu tax? Wa rabbuka yaxluqu wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyaar. Am na góor gu taxawoon ak Moustapha, jegeñ ko it ci mbokk, Yàlla dimbale na ko it ba mu duggoon ci lislaam. Waaye muy def ñaare, mu nemmeeku ñaare ne su dikkee di siyaare si nabi mbaa mu di ko wax si soxla mbaa ñuy waxtaan, ñaare bu fi nekkee, bu fi fekkee Hasan ak Huseynu, ñuy ñaari sët yu maam teg ci ay poojam, aussitôt góor googu nuyoo rek xale yi daw dugg ci néeg yi, dugg ci seen yaay, boole koo ki jooy. Et puis Muawiya la, góor gi Muawiyatu la. Muawiya defe naa ne Saxra Abu Sufyaan moo jur Muawiya. Abu Sufyaan tuddul Abu Sufyaan, Sufyaan ay taawam, ñu di ko wax bàyyi Sufyaan. Muawiyatu la tudd, mais Saxra la tudd, bun Ummiyata bun Harb bin Abdu Samsam Abdu Manaf Kusey Kilaab nga dog ngir mi foofu la bokkeek Rasulullah. Waaye mu nemmeeku ne xale yi lu ñu wéttali ko wéttali ko seen maam ak lu waxtaan wi neex neex, bu ne salaamaaleykum rek ko si ne tëppét ba mu jaaxal ko. Bés mu ne Moustapha, man de jaaxle naa, sa sët yi ne ma leen soppi. Xam nga léeg-léeg nga gis goos di ko fab muy bañ, ak goos boo xam ne da nga koy jub mu daw song si la, dina nekk taxiya, dina nekk jabaliya, parce que goos bi sa gàcce gàcce toroxte gàcce dina ko sentir ci yow avant sax mu mësoor. Mu ne Moustapha, xale yi lu tax bu ma fi ñëwee rek ñu daw? Nabi ree na ko, yaa leen di rey. Man ma rey koo jur. Nabi ne ko waaw. Boo leen reyul bi mu basira tit yaay jur ku leen rey. Abu Sufyaan ne ko, Muawiya ne ko, ndax sama doom jooju war a rey sa doom yi juddu na? Mu ne ko juddoogul. Mu ne ko kon dootul juddu, dem kër ga fa sa jabar yépp ne dootul sëy. Ta ba jàngoro ji ñu wër kam dal ko, docteur yi faj faj mu të. Góor gu mu dal nag, médicament bi lay tàggale jàngoro ja mooy sëy. Foog mën yu génn ci yow mbaa du wér. Mu sonal ko lool, te itam nag nabi wax na ko wax bi te bëggul a jur ku mel noonu, fase na waa kër gi yëpp. Bi nga xamee ne docteur yi consulté nañ ko, baat bi di benn, daf nekk ay xanaa ma takka nogoy, ma takka ak nogoy, ak nogoy goo xam ne jur wees na ci moom. Waaw, Basiiru ku jur ci wees ci moom, ku jur wees ci moom, xanaa ku ko Yàlla weesale. Maam Ibrahima bi muy taalu 120 ans la am, jabaram am 95 ans. Mu def noonu dem takk nogoy ga, nogoy ga ëmb.
Jur Yazid, moo poson lu Xasan, reylu Xuseynu ca Karbala. Bi mu xamee ne Maawiya bi muy génn àddina, Abu Sufyaan bi muy génn àddina, Maawiyatu bi muy génn àddina, dénku ne Yazid ne ko mbir mi kat nattoo ko indi suñu loxo, waaye duñu borom. Xale yaa ngi bàyyi leen xel Asana ko si néew peuple bi bëgg leen lool ngir liñ di sëti yonent bi. Bu lekk mukk te fekkul ñu lekk ba noppi, bul oddu mukk te fekk ñu oddu ba noppi. Loo mën ci daw nag luy jur seen tàngu xol def ko. Respecté na ko, waaye nguur baaxul. Mu xam ne xale yi dañ koy xasal rek finalement, parce que nit ñi moom lañu jublu. Mu fexe ba waxanteeg jabar yi Xasan. Xasan, Alaaji Gay, xam nga Xasan lu muy firi? Xasan Xuseynu nag am na ñuy wax ne cheikh la ñu, waaye du ñu cheikh, rawante màggante nañu 6 weer. Wa mina naasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa fil axirati xasanatan. Piréem yaa na torop ci àddina. Yàlla dana nit ñaam na ci ñu njàccaare ñoo xam ne buñ mënee loxo bàcc ma taataan suma nopp déglu leen, àddina rek lañ ci sol ba mu fees seen yoon ci àllaaxira. Waaye am na ci ñu yeewu ñoo xam ne buñ mënee loxo bàcc ma taataan suma nopp ñu yolal mu solal ma ci àddina ak àllaaxira. Mu ne ñooñu ñooy texe ëllëg ak tey. Wa mina naasi man yaqulu rabbana xaatina fi dunya xasanatan wa ma lahu fi l axirati min nasib. Waaye nag wa minhum man yaqulu rabbana xaatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan ulaika. Kay ñuy werante ne luy yiwu àddina wi yàllay tagg ña ko koy ñaan. Yiwu àddina bari na werante, mais yiwu àllaaxira benn rekk la. Yiwu àllaaxira mooy àjjana. Bu àddina bee bari coow, ñii ne nañu mooy wërsëg wala fekk fa nga juddoo, ñii ne nañu mooy déggoog say bokk, ñii ne nañu mooy doole joo jeexal ci topp Yàlla, ñii ne nañu mooy capital boo sacrifié pour bëgg ngërëmal Yàlla. Am na sax ñu ne mooy jubóog sa jabar. Yiwu àddina, mais yiwu àllaaxira amul werante. Waaw, ñu ne mooy doom ju góor ju la déggal, mais yiwu àllaaxira amul werante, mooy àjjana. Kon Xasan bi Aliyu taawloo te doon ñaan Yàlla asanatan fi dunya, mu taawloo Xasan, mu ne un asanatu, benn yiw Yàlla may na ma ko. Mu feral amaat doom, mu ne usunayni, deux, ñaari yiw. Bu jëkk bi benn yiw la, bu ñaareel bi ñaari yiw la. Waaw, atina fi dunya kay mu am doom ju góor ne jaa asana, mu fer mu am beneen mu ne usunayni, des na yee Xasan la. Mu fexe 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 ba gis soxna sa dikku som bu bari ak takk ko ci bu fexee ba posonal ko waaj. Li tax kaar ñu naan jigéen soppal te bul wóolu. Am na benn poète boo xam ne benn waaye ko laaj jën jigéen a baax ci jigéen ñi, mu ne ko ji nopp te nobel ga jeexagul. Ci nopp te nobel ga jeexagul, kooku rekk ci baax. Waaye bu nobel gi jeexee dongor war fee def ak coono, kooku rek.
Mu d'accord ak moom, mu jox ko poson, mu poson Xasan. Poson bi commencé di employé yëb yi ñaq rek, nopp yi di riir. Yuusufa Ibnu Kolda, docteur bu mag la woon, moo jëkk def consultation bi ne leen dafa lekk poson. Su fekkoon ne tudd na ki ko jox de te xam ko, pexe dinañ ko mën a def ci raxas ay cëri kooka, boole koog liñ koy jox dina sooy. Rakk ji taxaw ne ko foog nga wax ki la jox poson, kii maslaa agu ci l'islam du l'islam, ndax doo sacrifier sa bopp nu topp. Moom xam na ki ko jox poson. Ala innahu fi sabri ka taw di jalala.
ألا إنه في صبر كالطود جلالة يتيب إذا دار اللزول فضول. ألا إنه في صبر كالطود جلالة يتيب إذا دار اللزول فضول.
ويكتم من أتى وثم لسنه مقامة دار والكريم حمول.
ويكتم من أتاه ثم لسنه موته، ويكتم من أتاه ثم لسنه مخافة السار والكريم مول. ويكتم من أتاه
ثم لسنه مخافة دار والكريم حمول.
Sidi Haaji Malik jasaawalaaw naa ni islaami xayran. Nee na gorongo gorongo gu tëdd, gor gu gor jur, borom dënn bu réengoog bu mën a muñ. Ala waawee arafu tambi ala arab bu lay wax nu mu bëgg nga déglu ko, foog mu indi arafu linkaar mbaa tanbiha. Mu ngi mel ni rek den dëkk nit di wax ak moom ne mbagg mi nuus nii ko hey. Ala waawee ma yëgal leen su ngeen xamulee. Innahu xale boobu ñoo Asan fi sabri laa wax, fi sabri, fi sabri laa wax de, ndax tasbiha ci atte bayaan day am ñeent yoo xam ne bu yembul yoon du la may ci làkku arab nga def tasbiha, maanaam nirale, nirale. Foog nga am loo nirale, am kooko niraleel, am loo leen nirale. Musabaha musabahan bihi wajhu tasbiha, nga door wut adawatu tasbiha, tasbiha door a mën a am. Moo tax comme alaaj Malik dafa jeexal tari ba mu ne alaa innahu fi sabri, alaa innahu ka tawdi fi sabri, kay alaa innahu ka tawdi fi sabri misla arfu tasbiha dina jiitu baat, dina ànd ak moom, dana nekk après baat bi. Alaa innahu xale boobu ka tawdi mu ngi mel ni doju montagne boo xam ne du xeer wu xonq, xeer wu ñuul la, xeer wu ñuul day tëx, marto du ko teg, bërëmin du ko teg, moom la arab tudde tëw di. Mu ngi mel ni xeer wu ñuul ci sabri laa wax nag, ci sabri, waxuma ci réyaay, waxuma ci poids. Kooku mooy wàccu tasbiha bi. Nirale bi mu nirale xale bee xeer, nirowu leen ci diisaay, nirowu leen ci couleur, mu ngi leen nirale ci xeer ne mu antone muñe, nga ut ci lu ñuy wax wos taal ci kawam, fa bërëmin teg ko tabax ci, te du onk, noonu la xale ba mel. Moo tax mu ne fi sabri laa wax. Mu ngi mel ni taw di jalaala. Mu ne naka ci pexe isaa taabal usoolu yëtti bu fu soolu am déet.
Mu ne kooku noonu la mën a mel ku Aliyu di ca bàyyi. Ali nabi mboolem saaba yi ku ci ne wax na la li ki lay rey ak li lay rey ak sa ngay dee ci seen dund, ku ci ne wax na la ko. Daana wax na Aliyu a alimta asqa naasu min al awalin, xam nga ki gën a metti safara ca mag ñu jëkk ñu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Xidaar Ibnu Salif. Xam la kuy kooku? Moo reyoon giléem gi, giléem mi Saalixu ga waa jëkkër yi. Xidaar Ibnu Salif la tudd. Ne na ñu mag ñu jëkk ñëpp moo ci gën a metti mbugal. Daal di ko ne xam nga kii gën a métti mbugal ci ñu mujj? Déedéet. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ki lay coow jaar ci deret ji jaar fii jaar fii, muy Ibnu Muljam. Xam nga saaba yi Basiru buñ la koy nettali nii ngay di dégg seen tur, loolee nga juwaale ci. Maa ngi koy wax xale yi sax bi ci gàmm gi. Ñu baree bari dañuy defe ne Omar am ak Ousmane. Ousmane màgge na Omar 6 ans encore itam jëkk ko dugg ci lislaam. Mais fi Omar làbbali ba jël déchet moo jaaxal nit ñi, parce que waa jee ko mag jëkk ko dugg ci lislaam te fexe na ba costé Ababacar ba wi Ababacar dégagé kenn tuddul Ousmane. Preuve la ci 39 lu ñu ñeme ñun ki leen montale 40 tax ñu ñemeñ ko. Kooku bu teelu na dugg lislaam am doole. Nabi am na 10 personnes te ñeme ñu la génn julli, am na 20 sax ñeme ñu la génn ku ne di juddu di góor. Dem na ba am 30 ñeme ñu la génn di nëbbu, dem ba 35 ñeme ñu ko, 39 ci la Omar dugg muy 44 keroog lañ ne fang ci biti. Kooku bu teeloon a dugg kon balaa chiffre ba àgg foofu yëf yi génn. Abu Jahl defe naa daal li mu magee na bi tuuti tere mu ma 30 ans xaw na ko mën a jur. Waaw. Aliyu war naa nga war gi topp ko mu romb Ibnu Muljam, moo ko mag fuuf, fekk Ibnu Muljam a ngi toll ci bootu, mu jël ko ci ki ko bootoon, fab ko ni ñuy fabe bu ne foog moom delloo ko ki ko yoroon, ne ki mu àndaloon kee may rey. Waaw, kii moo may rey. Ñu ne ko nga rey ko bokk, mu ne kon ku may rey te duma fi toog nag xanaa. Yettibu istata solo solo. Kooku bu juree doom, doom ja war a mën a am ngor. Xam nga lu Maodo wax? Ne na woo yëgtuma mu ngay nëbb. Ku mu doon nëbb? San waaw rakkam saat, saat lay doon. Saat noonu waaw mooy firi petit frère. Woo yëgtuma mu ngay nëbb kan san waaw rakkam ja. Ku mu ko doon, lu mu ko doon nëbb? Man ataawu sa man ki ko jox poson bi. Mu naan ko foog nga wax ko, muy ba dër ñu ko bal jant yi dog, muy ñaq rek. Xam nga lu tax mu nëbb ko? Ma xaafata saari, ngir bañ ko feyeeku ci moom rek. Wa yëktumu man ahtaawu saman li seen wihi maqaafata saari wal karimu umolo. Ma wax ne bokk ci déem yii dajale nu fi. Di pas-pas bu dëgg boo xam ne ña ko façon jiitu nañ ñu bar sàq bàyyi ñoog moom diir bu yàgg, waaye Yàlla dimbale nu nuy ciy jéem a góorgóorlu ba tey jii. Waaye jigéen ñu mel noonu kaar musuma ko gis. Mooy jigéen ñii ci yor yor laa ñoo fekk ñuy mël mëli nekk ca waañ ba di tànn seen ceeb, di toppatoo añ yi. Li tax sax ñu xaw a guddee waxtaan wi, ñaari nit la woon. Ginnaaw bi Jaañ ak ak Ilimaan yow lañ doon xaar ak jigéen ñi. Ma ne lislaam gërëm na leen. Xadijatoo jëkk a dugg ci diine ji, diine ji jigéen ñi ci jëkk a dugg, jigéen ci ñu ngi wax Ababacar, mais Xadijatoo ko ci jëkk. Xadijatu moom topp na waa ji 13 ans wala 17 ans te waa ji du dara. Bi ko nabi takk lu mu am 25 at te jëm 40, lu des pour am 40. 15 yooyu yëpp soxna su def ko ñexetu rafet njort rek. Ñi naan toppewul waa ji lu taar, nabi nag dafa rafetoon. Abu Jahlin bëgg na ko, Xadijatu bañ. Maawiyatu bëgg na ko, Xadijatu bañ. Abu Sufyaan bëgg na ko, Xadijatu bañ. Nabi amul dara, mu boole capital ak boppam jox ko. Ñu naan taar bi rek ku ci dugal taar bi rek, waa ji dépense sax mënu ko am dépense. Mu séyal ko séyal wu rafet 25 at. Xam nga lu séyal wu rafet? Bu soxla jotee muy jëkkër, bu service jotee muy jabar. Bu soxla jotee Xadijatu di jëkkër, bu service jotee muy jabar. Xam nga bu soxla jotee muy jëkkër mooy lan? Tax Yàlla mën a fay. Doom yi nabi jur yëpp moo leen jur. Teg na koy lef te nabi takk nañ jànq boo xam ne 7 ans la am Aïsatu te amul ak moom doom. Yàlla du sànk mukk jëfi aji jëf.